Ndeye Diop mi ngi am 15 at, moom ñu wax sax ne dafa ëmboon nag la faram faat foofu la ca Touba. La jóge ca enquête ba Libération duñu ko xamal. 3 fan ci weerum juillet ba 11h jotee la ñu gis ab mbuus bu ne ca terrasse ba nag Ndeye Diop lañ ca takkoon ba mu dëgër. Moom yi ne nag moom moo def jëf joojee. Ma nga tudd Abdourahmane Mbacké, juddu le 28 août atum 2005. Ginnaaw sax la mu wax ca kanamu takk der yi, moom rek dafa jël ab xeer doo ko ca bopp victime ba laata mu koy jam ca loos ba. Ndeye Diop nag moom, ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam, mi ngi doon wax waa joojee moom moo ko ëmbal. Ci noonu rek la ñu am jàmmarloo seen diggante ba mu jaaree fa rek daal di faatu. Ginnaaw sax réccu gi nga xam ne réccu na ko moom Abdourahmane Mbacké, ba ñu waxee famille wam li mu def rek, ñooñee dañoo daal di dem alerter waa police. Révélation yi Libération duñu ko xamal. Ginnaaw ba mu faatoog boobu léegi, moom gone gu jigéen gi am na 15 at, ëmboon la ñu wax ginnaaw sax li nga xam ne am nañu ko ci information. Ndeye Diop nag ña ñuy wax ne ki nga xam ne moom la doon génnal di Abdourahmane Mbacké, juddu 28 août atum 2005 ca Taïba Ndiaye, moom moo ko daal di faat. Démb ba 13 waxtu jotee la ñu wax police ne am na ab xeex boo xam ne amoon na foofu la ci centre commercial Serigne Abdou Lahad Mbacké ba ne foofu ca quartier Xayra. Ginnaaw loolu nag, Abdourahmane Mbacké mii di ab élève boo xam ne CM1 lay def ca école Abdoulaye Sy bu Daaru Xuddoos, dëkk ca Touba ca quartier Paleen, moom nag teg nañu ko loxo ginnaaw ba ñu njottoo ne moom moo faat Ndeye Diop. Li xew moom mooy 3 fan ci weeru juillet, kookee dafa réer, waa këram di ko seet seet yu metti, waaye mënuñu woon xalaat rek nañu ko fekk ci ab mbuus boo xam ne takk nañu ko ba mu dëgër, teg ko ca terrassu waa kër Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne foofu la bàyyeekoo. Ci interrogation bi nga xam ne def nañ ko ba ñu ko placé en garde à vue, moom mi ñu njott ne moom moo faat Ndeye Diop nag nee na ñoom ñaar dañ doon génn laata ñuy bàyyante. Gone gi jigéen ga ñëw ca këram ne ko rek daf ko soxla ngir ñu waxtaan. Ca noonee lañ dem ca terrasse ba. Moom Ndeye Diop ma nga xam ne ma nga dëkk ca quartier Sourang, dëkk ca Touba, wax na ne nag Abdourahmane Mbacké ba tey ci kàddu yi nga xam ne wax na ko takk der yi, dafa rek war na lor maanaam te moom mu mee moom mooy bàyyu doomam. Ci noonee daal la ñu am jàmmaarloo ci seen diggante. Abdourahmane nee na mu jël benn xeer doo ko ca bopp Ndeye Diop. Ci noonee nag la daal di profito jël ab paaka wala luy jame rek daal di ko koy jam ca loos ba. Fa la xale ba jaaree ñàkk bakkanam, mu def ko ci mbuus takk def ca terrasse ba. Ba tey ci propos yi nga xam ne Abdourahmane Mbacké nag daal dina koy wax, nee na rek ci terrasse boobee la dencoon li nga xam ne rek moom mooy boobule néew, waaye nag mi ngi réccu bu baax a baax li nga xam ne def na ko. Loolee la wax ci kanamu takk der yi ginnaaw ba ñu koy laaj. Ba mu demee it ci waa këram wax leen ne daal dinay faat nit, ñooñee ñoom ñoo woo police ngir rek ñu daal di koy teg loxo.